Te mbokk yi, may wax ni li ci am solo itam mooy ñu moytu tooñ. Nañu moytu tooñ, te ku leen tooñ na ngeen ko jéggal. Beneen bi ci des mooy ñu moytu ñetti mer yi, ñu moytu ñetti mer yi, muy meruk Yàlla subhanahu wa taala, nañu ko moytu. Te ni ko suñu maam ju tedd ji Imam Saxeer waye jamono ji, nañu moytu meruk Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel bi, nañu moytu meruk koo xam ne ñun ñoo ko tooñ. Ki nga tooñ, moytul meram, ndax ki ñu tooñ suy ñaan Yàlla, Yàlla di ko nangu. Ñetteel bi mooy suñu meru waajur yi, surtout loolu, suñu meru waajur yi nañu ko moytu. Yàlla tere suñu joteek ñoom, bu ñu xool sax ndax ñun ñoo am raison wala ñoom ñoo am raison, nañu moytu seenu mer. Ni ko Yàlla subhanahu wa taala santaane ca Suratul Luqmaan, ak lu mën a xew, wa saaxibhuma fi dunya maarufan. Ak désaccord bu ngeen mën a am, désaccord mënul ñàkk, ak désaccord bu ngeen mën a am seen diggante ak ñoom na rafet. Nañu moytu meruk waajur yi, nañu moytu meruk waajur yi, te téye waajur yi, suñu waajur wu góor, surtout waajur yu jigéen yi, surtout waajur yu jigéen yi. Boroom xam-xam ba, waajur wu jigéenam dafa génn àdduna, mu yuuxu jooy. Ñu ne ko: "Looy jooy?" Mu ne: "Sama benn buntu àjjana tëju na." Nañu moytu meru waajur yi, surtout waajur yu jigéen yi. Man mii di wax ak yéen de, sama bos gëmewuma ko. Cofeel gi ma am ci sama waajur wu jigéen, des fois sax daf may dépassé. Xam nga, ngay xool sa waajur wu jigéen, di ko xool ba si yàgg say rongoñ di tuuru, te xamoo lu koy tuur ndax cofeel. Man noonu laa mel ci sama waajur wu jigéen. Duma mës a sentir doon kilifa ci kanamam. Maa ngi koy fàttaliku jour bi ma njëkkee gis sama bijjaawu waajur wu jigéen, dama doon jooy. Xam nga lu ma doon jooy? Ah, sama yaay dey mi ngi jëm mag, te teraanga gi ma ko yéene daanaka matalaguma ko. Waxu malaak leneen. Cofeel gu rëy ba mu def ci man kersa. Maak moom suñu toogoon di waxtaan, fële laay xool, mu xool fële. Je l'aime, ma maman. Loolu su fekkee, waaw, loolu lu ma leen di bàyyiloo xel la. Ku weddi, laajal ñi nga xam ni seen waajur wu jigéen jiitu na. Suñu mënoon a amaat ak ñoom benn 24 heures boo xam ne tabarkal la ñu jël. Mus naa laaj xale yi, Yàlla su xëyoon ne day tasaat àdduna bi, tasaat famille yi, bindaat ku ci nekk bëgg, su la neexee nga tànn ban famille ngay judduwaat, ban yaay moo lay juraat, ndax di ngeen tànnaat seen waajur yi leen juróon? Man ba may tontu, dama leen wax ni man de, 100 yoon su Yàlla doon recomposer waat famille yi, dama naan ko na ma Alsaan Njaay juraat. Je suis fier d'être son fils. Te fierté boobu laa bëgg ngeen am ko ci seen waajur yi. Waaw, waajur wu ngeen gis nag, ngeen def ko ni seen waajur. Def naa, wax naa ko mbaaw yàgg na. Ku ci ànd ak sa waajur yéeg ci kaar, mu des benn place, doo ci toog, sa waajur ay toog. Kon koo dajal ci kaar bi mu mat la waajur, ba ko mu toog.
Ku dajeek sa waajur ci mbedd mi mu yanu lu diis, di nga daw dogaale ko. Kon waajuru jàmbur, soo ko gisee mu yanu lu diis, demal nga dogaale ko. Kon mbokk yi, ma leen koy dénk mooy waajur yi nañu moytu seenug mer.